Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Mbokk yi, yéenekaay yi, li ci gën a fës tey jii du lenn lu dul Sonko ak Jomaay, maanaam diggante ba bu doon ni ab sëy tas na, abbaane gasi a faga. Loolu la yéenekaay bi di Walf Quotidien wax na nag mbir mi ba mu tàmbalee di xëccoo beek mbëkkante bi, waaye nag démb la mbir mi egg ci njombaxtal li ginnaaw coowal fonds politique ya Sonko yëkkati ci Assemblée nationale na Jomaay lañ waxoon askan wi mooy alal ji ñuy dugal ci palais ba nan ko saytu. Jomaay lank bañ, Sonko ne Jomaay dafa juum. Ca ngoon ga la ko Jomaay dàq. Waaye nag Sonko dafa mel ni ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wéttali tëjal bunt di leen boole, ndaxte nag ban ko dàqee la dem fanaani ca cité kër góor gi. Moom président Ousmane Sonko yëkkati kàddu na alhamdulilah, nee na ëllëg incha Allah wala ci cité kër góor gi dina nalaw nalaw yi neex yoo xam ne daal gëj na kaa nalaw ci àddina ginnaaw ba ko Jomaay dàqee. Ci yéenekaay bi di Le Soleil ñu ne Jomaay dàq na kii di Ousmane Sonko. Moom chef de l'État ci décret 2026-128 du 22 mai 2026 la jël dogal dàq kii di Ousmane Sonko ci elimaan jëriñ Sénégal. Ministre ak secrétaire d'État yi ñoom itam du ñàkk ni dañ ciy topp, waaye nag Jomaay jox la leen digal ni les affaires courantes, maanaam nañ ca ne di doxal en attendant les événements. La fracture, damm-damm am na ci diggante Sonko ak Jomaay. Loolu la yéenekaay bi di Libération di ñu xibaar, wax ni décret bi mu génnee démb ne moom mooy borom décret. Moom Sonko, Jomaay loolu la daan wax, maay borom décret. Moo tax it jël na décret ba ci kaw Sonko. Décret boobu la nag mooy may ki di Jomaay mu wéet ca palais ba, ndaxte ku ko doon wéetali dem na, moom kooku lay di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne nag ne gongo ci dàq goog ñu ko dàq, dina fanaan ci kër góor gi. Waaye démb foo sànni mbaat mu tàkk, mbooloo ma fa teewoon di ko gàttandu ak di ko dalal bari na ci ñoom ñoo xam ne ca lañu fanaan, lépp ngir doon dalal seen waa ji moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bi di Libération ne damm-damm am na ci diggante Jomaay ak Sonko. Jomaay kay ñu ba am na ñu ko xalaatul woon naan est-ce que sañ na ko ak sañu ko, waaye def na ko. Yéenekaay bi di Yor Yor ne digganteem ak Sonko jeex na, waaye nag Sonko maanaam daanu mel na ko daan, ndaxte la ko gàttandu këram démb dalal ko fa, mu mel na waa Pastef fi doonoon namoon seen waa ji. Bari na ci ñoom ñoo xam ne sax ni doonoo yàkkamti woon Sonko jóge ca primature, ndaxte doonoo gis ne nekk wam fa nekk woon nekk yi jafe-jafe la rek ak xat-xat. Waaye nag comme génn na ci jàmm ak salaam, ñoom Serigne Saliou Gueye ci Yor Yor nee nan jàmbaar fàkk tëdd, maanaam jàmbaar fàkk tëdd, waajoo xam ne guddil na leen, bëccëgal na leen, maanaam ba mbir may metti na ko yaa xaanju doon waxee, mu root rootaalet leen, maanaam daj lu ne ba jële fi système bi fi nekkoon. Waaye Jomaay daf mel ne ki bëggoon a jële système bi la fi jële, fa seene dellusiwaat système bi. Serigne Saliou Gueye éditorial bi mu def ci yéenekaay bi lu Yor Yor dellusiwaat ci Jomaay ak fi mu jëkk ko Sonko ak wor gi ñu jàpp ni daka wor ak système bi ñu fi jële woon, Jomaay bëgg leen a delloo si jaare ko ci ay audience ak ay dialogue yu kenn xamul. Moom la yéenekaay bi di Yor Yor tey jii jagleel xët mu njëkk, gàcce ngaalaamal Sonko, ne dañ ko trahir, dañ ko wor, waaye askan wi waruñu ko, ndaxte ban ko waree ca guddi ga askan wi doonoo feddali seen kóllëre ak moom ca guddi ga. Doon éditorial bu rëy bi Serigne Saliou Gueye def ci yéenekaay bi di Yor Yor. Jeex na tàkk, maanaam sëy ba tas na. Loolu la yéenekaay bi di Sud Quotidien tey jii di ñu xibaar ci révocation premier ministre Ousmane Sonko bi Jomaay jël dogal. Dogal boobu mu jël nag, yéenekaay bi di Le Quotidien ne Ousmane Sonko daal jóge na ca nguur ga bàyyi ko Jomaay. Maanaam jamono yi Jomaay nguur ga moom ginnaaw ba ko gaa yi xeexale ba jox ko ko lépp la jël téye, maanaam ba mu duggee ca bool ba dafa na bu kenn sukk. Ousmane ma desoon ca bool ba sax nee na ko demal si yoon. Le Quotidien ne Jomaay prend le pouvoir. Mu ne nag duel, maanaam bi ñu doon wax ci kaw nguur ga di xëccoo bi, léegi nag jeex na. Léegi nag li ci des mooy Jomaay doxal. Léegi nag kan mooy doon premier ministre? Loolu mooy laaj bi ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Maanaam jëlee nañ fi Ousmane Sonko, waaye kan lañ fiy teg? Loolay coow li. Waaye koo fi mën a teg tam bu ci Assemblée nationale bi àndul, Le Quotidien ne loolu tam beneenu mbir la, parce que mën na ñëw ca assemblée te Sonko moo ëpp doole ca assemblée. Assemblée googu nag bu fa nekkee, bu ko député yi xajoowul, boo deful nang premier ministre bi ñu fi teg du fi soog. Loolu nag mën a dugal Sénégal ci pëccëxoo ak lu kenn xamul. Moo tax tey jii mbooleem yéenekaay yi xëy ci jëmee ci wàllu woowulee. Yéenekaay bi di Walf Quotidien nag moom am na ci lu mu xëy, mooy Sadio Mané. Sadio Mané nag ba mu dalee football ak léegi, championnat ba mu jël ci Al Nassr Moom Sadio Mané daal tax na mu am 12 ci ay titre ci carrière am, ginnaaw ba mu jaaree ca Red Bull Salzbourg, jaar ca Liverpool, gagné fa championnat ak Ligue européenne des champions ak ñaari Coupe d'Afrique des nations yu mu gagné. Moom kooku le di Sadio Mané daal, yéenekaay bi di Walf Quotidien def ci moom ay xibaar na daal Sadio Mané bu doon ni équipe nationale bu Sénégal ab jàkkaloo ak juma, Sadio mooy élimaan bi, ndaxte daal moo nekk ca kaw. Mbokk yi, lii moo fi gënoon a fes ci xibaar yi ak yéenekaay yi. Omar Bun Xattaab Gueye doon ci ànd ak yéen.